Kër goo xam ne kenn du liggéey. 29 moo gën a ñàkk jom. Xoolal ma fii bagage yi rangé wu si dara. Saako ceeb bi fii la war a tëb. Saako ceeb bi moo ko dugal fee. Ah! Kii du ko rek ko man. Saako ceeb su ma ko jox woon bu njëkk, su ma ko yëkkati woon nii laa koy def nii. Waaye léegi saako ceeb bi sax attanu ma ko. Su 29 paree jàppale ma, xoolal saako këriñ bi. Këriñ bi moom tuuti moo si des. Te fii la war a dugg. Waaw. Booy Jaara war naa koo iri tey de gars yi. Non, non, du ma iri Jaara. Amina, Amina.
Ni may def ku jógati baleel sa bopp, duma ko defal kenn. Koor donc koor. Kan moo may woo bi heure? Allo.
Allo bébé.
Ça va, ça va. Ah. Waaw, damay bale nii.
Ah, da ngay bale. Waaw, ngoon jaaral gàlle nga seet si ma, maa ngi fi.
Waaw, amul benn problème. Yow loo bëgg rek, Yàlla nay jàmm. Ok, ciao.
Non, du ma dem fenn, maa ngi fi. Soo ñëwee si gàlle bi rek maa ngi fi. Non, jarul nga may woo, maa ngi sama néeg. Soo ñëwee rek ñëwal nga dugg sama néeg, yaa ma gën a xam. Ok, ciao, à plus tard.
Xadi, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Ani du?
Du nekk fi de.
Nekku fi? Du mën naa ko woo sànq, mu ne ma mu ngi fi, ma ñëw mu ne nga ne ma nekku fi.
Du nekk fi de.
Nekku fi. Waaw, baax na, maa ngi dem.
Ñàkk na ba de trop.
Pardon? Yow du ma wax ak yow parce que sa réewande koñ bi ñëpp a ngi koy coow, dégg nga? Ah, waaw, baax na, man aw ma temps, du ma woor ba ngoon jot nekk fii doo yàq sama koor nag, jarul ko sax.
Amina moom warul a yàggee nii moom. Boobu léegi maa ngi toog moom ba mu waxee mu ngi ñëw ba léegi. Mooy nu mu demee noonu. Tey xam nga yaa ngi sama néeg. Dama laa bëgg a raconter benn histoire boo xamante ni sama histoire la. Yaa ngi dégg? Dama faale. Yow lu tax nga réew bëri jikko? Mais dinaa la ko raconter. Soo kii dinaa la ko raconter. Xoolal DJ Momo. Allo. Non Momo, tey damay am gan. Non, bul ñëw gàlle, gàlle bu fi ñëw. Non, bul ñëw, bul ñëw, bul ñëw. Jaru ko, bul ñëw. Moom dafa bëgg insister. Moom moom histoire bi sama maam la. Su koor mosaan a jot, sama maam day dajale waa kër gi yëpp.
Man.
Non, waxuma yow sa maam de, man sama maam laa wax.
Sama gaaw de.
Waaw, may ga bay su may wax nga may fenloo. Sama histoire bu maam la, sama histoire la kon. Bu dajale waa kër gi yëpp. Docteur moo di tim. Allo docteur. Non, tey du ma mën a jaar foofu parce que dama am rendez-vous. Ah, baax na, waaw. Tey du ma mën a dem fenn, tey dafa am ku mu war a seet si. Gan la, ngal la ngir Yàlla su gan gi ñëwee na nga dugg sa néeg yaay. Xam naa ne histoire bi sax du ma la ko mën a rencontrer ba mu egg.
Billaay xale bi réew na. Waa tamit kii nii lañ koy bàyyi. Dama wax ak moom mais kenn yebu ma, kenn du xaar ma woo ko sax.
Yow doo réglé histoire bi.
Histoire bi eggaleetuma, sama histoire bu maam la, du sa histoire maam. Jógal nga dem si biti.
Yaa xam, dégg nga, ñàkk jom nga trop.
Yóbboo. Kay Amina moom war naa yegg si de, moom ba muy wax mu léegi mu ñëw ba léegi. Non, normalement ma war naa yegg si bu yàgg yàgg yàgg. Amina yabu ma moom, yabu ma noonu. Eh, mu ngi nii di woote bébé. Allo bébé.
Yow lan la, ça va? Bu ma yow ba ma ne ça va, dimbali ma. Ñëw naa fi Xadija naan ma nekk ko fi, xam nga sax wax lu ko guddal di ko gàttal laa mën. Diggante bi na fi yem. Waaw, sa gone googu xaw ma dafa réew, xaw ma lu ko dal, waaye diggante bi ñun na fi yem, dégg nga.
Déedéet.
Eh, Amina ngay wax.
Ana Amina?
Amina dàq naa ko bu yàgg.
Yow li ma tëdd fii ku woote mu raccroché la naan na dem ma fenn, Amina laa doon xaar nga dàq Amina.
Waaw.
Rey ma.
Ma la rey de.
Khadija rey ma.
Xam nga dangaa dee, xam nga dee xew weeru koor kenn du fi jigéen ñàkk fayda nga trop.